Wàllu bën bën ci bu ko seetaan am ci noonu lépp na doon borom Tuubaa kese ñoo ngi koy takk fii. Ndax sëñ ñaan Jóob kat lépp lu laal ci moom lu mu ñaan mu nangu. Waaw, yàlla nu yàlla fa cat rek ca lafal ñu ko ci barke xasida yi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom maanaa xam nañ ko ba di ko wax, ndax dañoo wax ne jotaay aji faju ku fa teew mu wóor na am nga soxla soo xam ne bëgg nga mu faju, nga sàggan ba rëkkaloo ko fa, dara jëru ko. Kon am nañu yitte lool, bari nañu soxla lool, te lépp neex na yàlla, neex yoon, neex borom Tuubaa, bëgg na mu faju. Ñi nga xam ne ñooy way jiitu yi seen alaxira leen ndax seen adduna ca ñu fi nekk ñu yàgg fi la ca sax ci lu baax. Ñi nga xam ne ceeb bi da leen féeti gannaaw ca seen coobare nañu yàlla ma ñu jóge foofu ca bu ñu fa jógee dox sax ci ak jub. Ñi nga xam ne dañoo wér nañ wér dellu seen yitte. Ñun ñi nga xam ne dañoo wér nañ gën a wér, ñi nga xam ne dañoo ñàkk nañ am, ñi nga xam ne dañoo am nañ gën a am, dañ am xol jëf te bu ñu jëfee ñu nangul ñu ko ngir jëmmi borom Tuubaa. Loolu noo ngi koy sàkku, ndax am na nopp yoo xam ne lu ci dugg rek loolu incha allahu. Waaw, kon nag yàlla ñu borom Tuubaa defal nit ñi dafa leen xam-xamee, dafa leen dégg ak topp. Waaw, bu ko defee taalib yi tuut tànk yi doon wàcce kamil, 14 kaamil wàcce nañ ko fi. Yow xasida yi moom mënuñu koo xam moom, waaye lépp ak yàlla ñu ko borom barab bi te yàlla ci am soxla te nangul ñu ko. Loolu la ñuy ñaan. Waaw, bu ko defee kon waaw kay, kon alhamdulilahi rabbil alamin, waa penc mi jàng nañ fi 350 xasida. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin mu fekk suñu kon.
Soxna Fallou ak yaa Fat Diop. Nee na jàmbaar la ci liggéey bi.
Soxna Waaw.
Fallou. Ak yaa Fat Diop.
Waaw.
Jàmbaar loolu ci liggéey bi.
Waaw.
Mooy
soxna yi ñoom jigéen ñi. Ñoom la wax dëgg yàlla maanaam soxna Fallou ak mboolem ñu àndal ñoom ñëpp, soxna Ndeye Ndaw ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Waaw, soxna Fat Diop ay jàmbar lañ ci liggéey bi, wàllu xéwal gi ak lépp. Te saa bu na bu ñu fi deful ba na rek ñoom ñooñu dañuy takk seen digg, bàyyi seen yitte yëpp, bàyyi seen soxla yëpp, nekk fi dina toppatoo, ndax kuy jàng lekk ak naan ak lépp lu lay noppal. Kon ñoom itam alhamdulilah rabbil alamin, yàlla ñu ko gën a man, yàlla ñu ko fi gën a man, te yàlla lafal leen cat ca lafal ñu ko. Loolu mooy li nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin mënut a ñàkk. Su ko defee kon ñun ñi nga xam ne ñooy soppi yi suñ Sidi Muxtaar ñoo ngi nii, dañoo bëgg rek mu yàgg lool nag, te lépp doon sëñ bi kese. Waaw, ñu ko ñaanal la daal, ngeen ñaanal ko noonu, ndax bu sax doon bopp bala nga fi faj aaju kenn faj seen aaju bopp, waaye loolu mënut a nekk. Sëñ Mor Mbaye ci yàlla ko borom de leer loolu wax, nee na ko jàng bu ko yàlla dimbaliwul di neex dimbali, ndax aw jàng nee na sax doon boppam. Damay faj aajo, damay gis kan ma sere sama saxaloo nga defal, waaye bu ma bëgg a defal saa bu sotti. Kon nañ ko bàyyi xel. Te yaa fi sëñ Bara fi mu ne, ndax yaa toog fii. Kon nag suñ soxla yëpp dañ koy dugal sa nopp nga yóbbaale ñu ko, te xam ne kooku moom li mu téye dara du rëcc. Sëñ Bara waaw mooy borom kun fa yokkoon. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, jotaay bi daal jotaay àjju faju rek la. Waaw, a tax na kon ñoo ngi ñaan rek ñu am soxla sa nangul ñu ko. Loolu mooy li nga xam ne moo mat a bàyyi xel. Jëf lu mu tuut tuut ak lu mu bari bari na ca kan koy defal na ci am soxla sa nangul ñu ko. Waaw, loolu ñoo ngi koy sàkku ngir jëmmi borom Tuubaa, ndax gis sa bopp naw sa bopp amul solo, nga leen fas yéene doon taalibe borom Tuubaa rek. Kon jotaay bi nga toog yaa fi sëñ Baara, kon ginnaaw yaa fi sëñ Baara nag dana la jotal liggéey bi lépp. Soxna yaa nga nee am na ku ne am nga soxla soo xam ne bëgg ko fi wax te mënoo ko. Kon nag xel ak xol moo gën a gaaw. Am la ma wax suñu Abdou Khadre Mbacké ne ko boo nee jàkk rek yër ñuy joxe loxo def na boo nee jàkk seen aju faju mu ne waaw góor noonu la wax nga dëgg de. Kon ñun itam boo nee jàkk nii rek yor kenn di ko wax naan la am safal ma fii ci ndox meeg loolu dara dara na xol yi teew rek ca cell, nga xam ne boo ñaanee rek bal bi tàkk na, lépp sotti na ci jàmm ak salaam.